Yéen kay ñu dalal Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Xibaar bi wër na yéenekaay yépp ni ki tey ji ci suba. Loi bi ñeel parrainage bi jàll na démb ci Assemblée nationale. L'Obs ne sans débat la ko député yi woote. Direct Info, Rewmi Quotidien ak Sud Quotidien yokk ci ne majorité bi imposé na puissance am, imposé na loi wam. Loi ba jàll na by force la ci Enquête yokk. La Cloche ne ça passe et ça casse. Laas jël daal di ci yokk ne woote nañu ko de, waaye ci métit. Vox Populi mel ni ku ni gisee ba tax mu ne Macky caw saxiir dox na ci kaw Assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci La Tribune. Le Quotidien gis ne loi bi jàll na sans débat, 100 comme 100. Sud Quotidien dolli ne Moustapha Niass validé na mbir mi. 120 ak député ñoo wote loi bi. Macky Sall ca France ga mu toll àdduna ci loi bi ñeel parrainage bi jàll démb ca Assemblée nationale. Njiitu réew mi nee na ab minorité moo bëggoon a forcé doole majorité bi, te loolee yéen wut maana. Ismaïla Madior Fall, ministre gi ñu dénk wàllu yoon, ne ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ngelaw bu bees mooy ëpp démocratie bu Sénégal ak loi bile. Ay miru ñing, njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, ne loi bi dañu ko waroon a woote, woote nañu ko. Waaye nag Les Échos nee na Moustapha Niass ak Ismaïla Madior Fall lu nekk la leen député yi kujje politique bi yekk niki démb. Madické Niang moom, njiital groupe parlementaire Liberté Démocratie, ne daañu ut recours. Aïda Mbodj ci wàllam gis ne xeex bi mu ngi doog a tàmbali. Xeex googule am na démb ci Assemblée nationale diggante ay député. Maye nañ ko ba mu saf sàpp ca pencam ndawi réew ma. Enquête xëy nettali li xew démb yépp ca Assemblée nationale ci diggante député yi. Direct Info moom amu ci xaar ma yàlla. Sama naataango li mu jàpp moo di ne député yi dañoo soppi Assemblée nationale ab ring de boxe. Mbedd yi ci Ndakaar it naka noonu tàngoon na lool, ay manifester fu ne. Enquête xibaar ne Idrissa Seck, Thierno Bocoum ak kilifa bu Y'en a marre fajar cuy lañu leen teg loxo. Image yu manifestation yu démb yi yëpp ci xëtu njëkku yéenekaay bi di Le Quotidien. Source aané Abdoul Mbaye moom policiers yi dañoo xàcc bëgg ko dóor grenade lacrymogène rek mu daal di ñàlli. Li xew démb, Source aané askan wi dañoo bàyyi politiciens yi ak seeni xeex. Ci biir yéenekaay bi, njiitu réew mi ne kuje gi dafa bëggoon a manipuler askan wi, waaye nag kenn toppu leen ci. Loolaa tax sax Cheikh Oumar Anne, njiital kudd bokk ci APR, ne l'opposition a lamentablement échoué. Ci gàttal daal, gàcce la jëlee ci bësam bi démb. Lii moo merloo kilifa bu Y'en a marre ba tax mu ne sénégalais yi ay lâche lañu, duñu ay gor, ay défaillant lañu. Macky Sall ci biir Libération ne dañoo ne woon ne réew mi dina tàkk démb day, waaye mujj dañoo weet ci seeni xeex. Topp leen ma ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ñu wax ci leneen. Faat gi nu faat bébé Fallou Diop ca Rufisque, kañu tuumal ne moo ko def, police teg na ko loxo. Laas yokk ci ne ab dëkkandoowam la, Souleymane Ndoye lay wuyoo. Ñu tàbbi ci wàllu tàggat yaram ak yéenekaay bi di Record mi xëy siiwal kàdduy Clément Diop, gardien équipe nationale bu Sénégal. Nee na candidat la ci Coupe du monde bi ñu jëm, donte sax convoqué wuñ ko woon ci match amicaux yi doxoon diggante Sénégal ak Ouzbékistan ak Bosnie Herzégovine. Stade Quotidien moom ak beneen ab joueur bu demam Coupe du monde dootul lu ñuy naatable. Mohamed Salah nee na soulier d'or bi la bëgg. Sita moom li mu bëgg wax na ko sunu làmb ni ki tey jii ci suba. Nee na dafay attaqué guy gi, dana ko daan, ndaxte guy gi ab màgget la. Yendoog jàmm.